Ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ba tey ji ñooy ma fii si kër Mbengeen, ànd ko waa kër Sëñ Mourtada mu Sëñ Fallu. Ñu tey nag ñu indi fi teraanga ji xam chaque année da nga koy def, da ko indi Maam Cheikh Ibrahima Mbengue. Ku wax Maam Cheikh Ibrahima Mbengue ak diggante bi Sëñ Fallu, ñëpp xam nañ ko. Waa kër Sëñ Fallu, kenn si ñoom di Cheikh Mourtada mu Sëñ Fallu indi fi teraanga ji. Ñu fekk fi kenn si sët Cheikh Ibrahima Mbengue yi, muy sëñ Cheikh Diop Mbengue. Ñu koy ñaanal fan gudd ak wér gu yaram. Kon ñu sëñ bi da koy tàggal suñ mi ko laaj ko moom teraanga ji ana moom lan des xam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant sëñ Mourtala Fallilou, di sant sëñ Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg ci wér ci barke Sëriñ Touba. Bool bi nag moom sëñ Mourtala yàgg na ko def ci koñ bi. Moom bisu sëñ Fallu bi bu ñëwee, mboolem koñ bi ñëpp trang yi fépp lay ñëw ci kër gi. Yàgg na ko def nag, ndax suñ Fallu ak maam Cheikh Mbengue ñoo bokk lépp, ndax fii barab bi ñu nekk sax suñ Fallu moo ko jox borom kër gi. Ba tax na maanaam lu xew ci kër suñ Fallu rek, maanaam suñ Mourtala di ciy taxaw bu baax a baax. Kóllëre googu daal mi ngi ko doxal bu baax a baax, di ñaan mu yàgg fi, Yàlla may ko jàmm, teraangam yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Mbengue. Jërë ngeen jëf yéen waa Nguer TV, ñu ngi ñaan ngeen yokku, Yàlla may leen jàmm, may leen xéewal, ndax bis bi seen maam ngeen ko tuddee, muy site bu baax boo xam ci yokk dina yokk askan wi bu baax. Maa ngi ñaan nag ñëpp abonné ci kàttanu Sëriñ Fallu, barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi am na solo. Mu mel ni ni nga ko déggoo sa biir wax nga ni Sëñ Fallu ak Maam Cheikh Mbengue yàgg nañ. Yow nga doon sëti Cheikh Ibrahima Mbengue yi, doomi Cheikh Ibrahima Mbengue, doomi Sëñ Fallu indi fi teraanga ji. Kon ñu toog kenn si sëti Cheikh Ibrahima Mbengue yi tamit ba tey, sëñ Modou Mbengue, doon sëti Cheikh Ibrahima Mbengue, moom ñu laaj ko moom teraanga ji lan la xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu bu baax sëriñ Sidi Mbeng, xalifa Cheikh Ibrahima Mbeng, di ñaan saa borom bu dol fanam te yokk ay ak mboolem rakkam yëpp. Di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Diop mi fi ne nekkal ci bërëb bi Cheikh Ibrahima Mbeng, moo ay rakkam yëpp, di ñaan saa borom guddal seen fan, wéral seen cër. Du rafet lu jëf ji bu baax a baax, waaye jëf ji ku ko gis xam ni doonul jëf ju tàmbalee tey, ndax diggante kër Cheikh Ibrahima Mbeng ak kër sëriñ Mourtala mu sëriñ Fàllalu démb la, tey door a ñëw. Seenu jaxasoo ci dëkkandoo gu rafet, ci ambalante jàmm ak jàppalante, te lépp tàmbale ci sëriñ bi am ci sëriñ bi. Mën nañu wax ni ñun dañoo jógee ci dañoo xàmmee rek gis ko muy doxee noonu. Dëgg Yàlla, sëriñ Cheikh mii fi nekk nag, nga xam ne moo féete ci kër gi di ci bay waaram ci anam boom gën a rafetee. Dëgg Yàlla, lépp lu xew kër Cheikh Mourtala boo ñëwee fekk ko fa. Waa kër Cheikh Mourtala it nag, lépp loo xëy ni waa kër Cheikh Ibrahima Mbengue yi yegg xewle nañ ko, ñoom itam bu ñu leen gëstoo gis leen. Lu mel ni it waa Mbinge nañ koy def kër Sëriñ Mourtala Fallu, ñoom itam ñu koy defal nii. Loolu nag ab bind la boo xam ni jàng nañ ko ci, waaye nag di roy di wax nag mbokki taali dëkkandoo yëpp ñoo roy ci lii, te xam ne ak dëkkandoo rek lay jariñ, lii rek lay jariñ diggante sëriñ ak taalibe tamit nii rek la demee. Di sant sëriñ Mourtala mu sëriñ Fallu bu baax, te di ko ndokkeel bu baax ci bisu boo juróomu tedd bi, di ci siyaare sama bunt ci moom di sëriñ Modou Mbacke ab taawam, di ñaan saa borom guddal fanam te wéru ko ak mboolem rakkam yëpp. Di ñaan saa borom yàlla nañ ko fekke ay yoonu yoonu yoon ci barkeb sëriñ bi, te yàlla suñu borom barkeel liggéey bi ci barkeb Cheikh Ibrahima bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Kàddu yi ni nga ko rafet na, matee na. Ñooy ñaan sëñ Fall, maam Cheikh Ibrahima Mbengue sàmm ko ci barke Xaadimu Mustafaa. Ba tey ñu toog ak kenn si jëwriñ yi nga xam ne da bokk si jëwriñ kër gi, muy sëñ Moussa Mbaye, bokk si taalibe yi, waaye bokk si ñi nga xamante ni doon jëwriñ si kër Cheikh Ibrahima Mbengue. Mu fekkee addee ji Cheikh Mourtada Fall indi Cheikh Ibrahima Mbengue. Kon da ko laaj addee ji Cheikh Mourtada Fall indi Cheikh Ibrahima Mbengue, da nga ko tàggal suñu ko mu wax si xaatam si Moussa, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen waa Nguer TV, ñi ngi leen di ziar, ziar bi gën a màgg ci ziar yi. Sëñ Basiiru, da ngaa baax rek, waaye sëriñ Cheikh Diop Mbengue yàgg a baax, bëgg jàmm. Bu xësee ba wax rek day lott ngir ñu wax, waaye comme taalal nga nu micro bi rek.
Ñu def ci suñu témoignage ci li ñu xam. Ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Mbeng bu baax, di sant sunu bunt ci moom Cheikh Mouhamadou Idali Mbeng, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan Yàlla Serigne Sidi Mbeng di yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Lagan Mbeng mu yàgg fi loolu te wér, tey ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ni moom lañ àndal, muy suñu jëwriñ ci lépp, di nu digal ñuy def, di nu tere ñuy bàyyi, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Mbeng. Waaw, lii nag moom ñun fii leen ganee àdduna ci kër gi, fii leen ganee àdduna, waaye ban juddoo ba léegi danoo fekk Sëñ Mourtala Fall di ko fi def. Amul benn Kazu Rajab gu jot te Sëñ Mourtala Fall andi fi ay bernde. Kazu Rajab gu jot rek dina fi indi ay bernde yu baax a baax. Waaye ni ko sëñ Cheikh Diop Mbeng waxee rek noonu la demee. Sëriñ Fallu ak maam Cheikh Mbeng danoo jaxasoo woon dooni xarit, ba Yàlla dogal na ëtt bii ñu ne dégg ngeen ci biir wax ji sëñ Cheikh wax ko, sëñ Falloo ko rëdd jox ko ko. Kon nag lii ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Touba ñu yàgg koo teewee, ñu teewee koy ati ati at te kenn bañ a manqué, te jëwriñ ji sëñ Cheikh Diop Mbeng yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moussa, kàddu yi am na solo baax a baax a baax. Kon mbokki internet bi Ngar TV, kon ñoo ko déggandoo. Teraanga ji moo ngi noonu, sëñ Mourtada Fall moo ko indi Cheikh Ibrahima, moo ko indi Cheikh Ibrahima fekk sëdd Cheikh Ibrahima rek mu sëñ Cheikh Diop Mbengue yàgg baax. Ñu koy ñaan mu yàgg fi te wér. Kon ngeen topp ñeeg après ñu ànd ak yéen yëpp xew si événement bi.
Na fekk ku jëm niiraan mu ñoddi ko fabu yërëm ko tabbal ko fil jannaati yàllaaw moom daana fekk ku jëm.